Toute la presse nationale et internationale. Lii du meeting, lii point de presse la. Ñëw pour fësal suñu coalition ak tamit fësal suñu yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal. Ngeen may ma nag, balaa may tàmbali waxtaan bi, ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu, te Yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale, ngeen may ma ñu nuyu, gërëm, sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy du PUR ak Khalifa Ababacar Sall bu Taxawu Sénégal. Di leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw, mën a waxal askanam te mën a doxal askanam ndax Sénégal mën a jëm kanam. Maa ngi dégg léegi ni suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar, ma bëggoon dalal xelam. Assane, Dakar dëkku ndaanaan la. Assane, damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dénk benn sàcckat te sàcc du fi bonde. Assane, may dalal sa xel. Assane, ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar honorable député maire Babacar Mbengue, toftal ci ay góor ak ay jigéen te ñoom ñëpp seen loxo yi set, c'est parce que ñun Dakar kese képp rek dong lañu am. Babacar Mbengue, su ngeen laajee Babacar Mbengue fan la jógee, dinañ leen wax Babacar Mbengue Hann Bel-Air lay bàyyeeko. Su ngeen laajtee Ngouda Diène fan la jógee, ñu ne leen Médina la bàyyeekoo, mooy sëtu Aram Diène. Su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee, ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. Ku lim juum, wante fii dama ne golo du béy baabun di ko dundee moom bi Dakar du fi am. Ñu fiy toog tey ne dañu soxla Dakar, mënuñu leen wax ci ban gox dañuy bàyyeekoo biir Dakar. Amuñu base te tekkiwuñu dara biir Dakar, musuñu fi tekk dara. Kon nag du tey dañ fiy tekki dara. Nañu bàyyi seen xeetu dóor marto yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis bi. Xaalis bi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. Dama ne di dalal seen xel yi, Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. Dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. Dama ne Sénégal duñ fi fena, dañuy yokk rek, wante fen amu fi. Te di ngeen yàbbi xaalis bi, di ngeen ñu wax fu ngeen dugal xaalis bi. Loolu mooy dëgg. Te suñ ci eggee ci campagne bi, ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis bi, dinañ leen woon fan lañu dugal xaalis bi. Parce que wax ci mooy lan? Ñoom dañu rëy làmmiñ. Suñu demee tey ba ne pat.